Dikkati naa am ca suuf Daouda Diallo ca kaw Tribune yéen kaay ne ma lii mooy doxalinu président Macky Sall bu yees bi. Yéen kaay des média bi naan man moom Macky day raxasu na ci am yàgg na ba set wecc, jël ancien premier ministre am daal di écarté, jël Abdoulaye Daouda Diallo nguufaan ci moom ne ko foo dem maa la fa yebal ay ca laggal. Te Abdoulaye Daouda Diallo mii nga xam ne ñu ngi koy jiital daanaka ci lépp, wane ne ab choix président Macky Sall la, choix boo xam ne boo moytul mën naa faagaagal ci wàllu politique Amadou Ba. Su nekkee nag takkul fitam wii moom am dem wut yëfi boppam, xàll ab yoonam ni yéet parti boppam, def politique boppam, ànd ak i mbaggam ak ñi ko bëgg a lonk seen yoos. Turbine naan man en tout cas Amadou Ba dey xàll yoonam ci wàllu politique, lu ko mooy faatu ñeel na ko fayallaahu. Réew mi ko dajee naan kon booba réew mee ko neex fa ñu tàmbalee yër pétrole beeg gaz bi. Yéene kay bi naan man ma nga tàmbalee niin bés bi le jour naan kon waxtu wow ñu dénk leen sunu xaalis nii na lu gémmiñ sax amuñu ko ci gars yi di ko saax saaxee saax saaxee gu doy waar métti salte. Yéene kaay bi naan man ca ministère de la pêche moom 2 at ñu fay fay koo xam ne ma nga bitim réew xëyul daal, diirub 2 at laa ne la ministère bi mësta wàcc salaire am. Ñu ne déeta waaye ay marché yoo xam ne tibb gi daal mel ni tulleeg maale. Lee fa yéene kaay naan kon dem leen sinja lu toll ci 556 ci ay hectare ci àll wa nekkoon ca Banja te classé ko ne dañ cay def ay logements sociaux yoo xam ne nguur gee ko moom. Naka la nguur gi geesu ñu tàmbale morcelé tàmbalee jaay ca Kiñabuur. Yéene kaay bi naan ku naan may sa déggéen ngom am na fa 90 hectare, Idi Thiam am fa 70 hectare, Jibril Mar bu Global Business am fa 100 ci hectare, beneen homme d'affaires espagnol am fa 110 hectare ca Kiñabuur 2. Yéene kaay bi naan maan Charles Haddad am na fa 207 ci ay hectare. Ñu jël ay suufu baykat jébbal ko mu caxat-caxatee sax saaxee suufu baykat yi. Ñu ne déetawaay ñu jël baykat yooyee tëjaat ci kaso. Ca géréw lu toll ci 400 ci ay hectare benn promoteur immobilier ngu fan ca Fura domaine bu Idrissa Seck 40 hectare ak benn yoo xam ne Jibril Mar moo ko moom. Yéen kaay bi ne ma ñu morcelé ko def ko ay terrain di ko jaay. Bari ci homme d'affaires ak i célébrité yoo xam ne ca zone yooyee am nañ fay terrain, ku ci mel ni Baratal Yérim Sow, Chawki Aydous ak Didier Drogba. Mairie ba moom di saax-saaxee suuf sa ca anam moom ko neexee. Maire ba conseiller nga xam ne daanaka ñu ca ëpp ay chômeur lañu. Yéen kaay bi ne ma mujj gi nag ñu doon ñu féex ñoo xam ne mar day taali daal. Sud Quotidien naan man coor Prodac judduwaat na, Cour des comptes dekkalaat na ko, ndax nag mënee su la yëraat dossier bi. Libération yéen kaay naan kon balaa fi yër dossier kenn wax ci càcc gi nekk ci réew mi bël ba ca Saint-Louis sax ma ne la mucc ca 2 milliards sàcc nañ ko ci yorin wa. Yéen kaay bi naan man maire bu Tamba woon moo xadd Kaaba ga, ab atelier la woote lu toll ci 81 ci ay doomu aadama 8 fan mu ne lekk nañ 123 kiloy ceeb, maanaam bés bu Yàlla sàkk kenn ku ci nekk lekk nga 10 kiloy ceeb ak juróom. Yéen kaay bi mel ni ku naan maan bam sotti turbine naan maan la sottee ngi nii de. Puma bi nga xam ne dañ ko joroon baaraam ak tuuma ma ngi koy weddi ci biir yéen kaay bi. Yëru Cour des comptes ca Puma 2022 la commencé. Yéen kaay bi naan maan diggante 2019 ba 2021 comité de pilotage ba daanaka ci période boobu ñu liggéey ci 10 milliards ak juróom di at wu Yàlla sàkk 5 milliards daanaka ci 10 diiwaan ci réewum Sénégal. Puma équipé na ko ci wàllu désenclavement, ay piste ki ouvrage, andi fa connexion téléphone ak numérique, niki noonu école, poste de santé, forage ak leeral te lépp lees mën a saytu la. Coow la mooy salaire ya ñu wax ne dafa ëpp. Yéeni kaay bi naan fanu juumee mooy jàpp ne ci benn at la. Coow li coowal 3 at yu ñu liggéey ak Puma la. Le Quotidien naan kon waxtu woow ñu ngi wax ci projet diplomatique ak ub séminaire boo xam ne amal nañ ko ngir feem yu bees ak yoonu yees. Waxtu waa consulat bu Marseille di sàkkoo salaire yoo xam ne yeex na. L'enquête naan kon la yeexal service su état yi bokk na ci nomination yu cabinet ministériel yi. Am na ci bureau yoo xam ne dañoo vide ci primature. Walf Quotidien naan kon rapport Cour des comptes yi mooy coow yi, ndax nag dees na ca dem ba sës. Daam Mbooj xam le ni moom président Macky Sall day bu ñu ko jéggalee daanaka mënees na jéggal ñi ca topp ñëpp. Turbine yéene kaay naan kon en tout cas laaj ba samp fi mu toll ni te sénégalais samp ko moom moo di yan daan la ñu fas yéene teg ña nga xam ne ñi ngi saax saaxee di lekkalalu askan wi. L'Observateur naan kon li jàmp ci réewum Sénégal moom moo di nag baykat yeeg seenu njàqare fi mu ne. Moom Ousmane Sonko la mu xamle woon ne laataa 10 fan ci weeru mai dees na fay producteur yi day ña nga ni tucc. Rendez-vous ba nag raté na ko, producteur yi di xupp baykat yi te soo moytuwul nag mbir mi daal di répercuté wu ci mbayuk ren ji. Waxtu woo Vox Populi naan maan waa APR day ña ngay xoos xoos gu rëy Jomaay ak Sonko naan leen la ngeen digoon sénégalais yi ci wàññi dund gi laataa 10 fan ci weeru mai 2024 fu ngeen ca tollu, waaye tam PSE bi ngeen di doxalee bàyyi projet ba fu ngeen ca tollu. Yéen kaay bi naan man desal ak man ma xamal la ni crise bi nga xam ne am na ci foncier bi tax na ba xalif bu Bambilor di àddu xam le na ni ay njabooti njaboot tasaaroo nañu.
Ay comité daal di tas yi lépp nag ci suuf soo xam ne ñu ngi koy saax-saaxee bu askan wi. Kenn waxul kenn dal ci kaw kenn wala di fayu ci kaw kenn. La ñu wax dëgg-dëgg moom moo di suufu sénégalais yi ñu delloo leen ko. Tribune yéene kaay naan professeur Amsatou Sow Sidibé day woote la waxtaan tëggaat yorinuk suuf ci réewum Sénégal, jëmmal ko, joyanti ko, lu ko mooy làmbaay ñaaw fa yàllaaxu. Le Point Actu naan maan waxtu woowu yorinuk Abdoulaye Dièye ci AIBD mooy coow la. Yéene kaay bi naan maan jokkoo na lenge yi, waaye xel mën naa dal ci yorinam, ndax ci ayam ci la ay aéroport yu ci mel ni yu Saint-Louis ak yu Kédougou tàmbalee tijji, waaye tam ci leen jébbal certification aéroport bu Cap Skirring. Ay projet yu mag it ci lañ ko taxawal ci wàllu aéroport ci réewum Sénégal, yu ci mel ni centre bu maintenance Moro, waaye tam aéroville ba nga xam ne ma nga ca AIBD. Tribune yéene kaay naan kon waxtu woow ci aéroport international Blaise Diagne, douane teg na ca loxo 500 gramme amphétamine, ñeent ci ay doomu aadama ñu téye leen ca. Waxtu woow Le Quotidien naan maan ña nga xam ne ñoo amee woppuk jalis ca diwaanu Touba ñi ngi ci njàqare goo xam ne maar day taali, ñi ngi sàkku ak wollu ministre Ibrahima Sy, di ko xamal ne seeni machine ya nga xam ne teew na ca bërëb ba mën naa dialyser 200 ci ay malade. Waxtu woowu lu toll ci 40 ci ay malade dong la ñuy dialyser bés bu Yàlla sàkk. La ko waral moom moo di personnel ba ci boppam moo matul. Fi mu toll nii nag malade yi nga xam ne ñi ngi xaar nekk ci liste d'attente bi ëpp nañ 1000, te xaar gi yenn saa yi mu yàgg, waaye tam tiitaangeeg nit mooy faatu nga dugg yi da leen di jàpp. Ñuy sàkku ci ministre Ibrahima Sy mu yokk personnel ba ngir li mu ñay jalis bés bu Yàlla sàkk mën a àgg ci 200. Waxtu woow 2 minutes pour lire l'essentiel naan ci Afrique, ci fu nu jëm ak Afrique, Afrique foo nu jëmee, Afrique bi nga xam ne lu ëpp 3000 ci ay garab yuy faj mi ngi fiy sax. Afrique googee la ñuy xamle ni ci 2023 gii lu toll ci 50 milliards de dollars jëlee nañu ko ci garab bitim réew andi ci Afrique. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.